Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokk jullit ñi fi daje yépp, yéen bokk taalibe yi, Serigne Cheikh Mamadou Lamine Mbacké Xaadimu Rasuul, xalif général des mourides, moo lay nuyu ak di nuyu Serigne Moustapha ak njaboot Cheikh Abdou Khadir gépp, di la xamal ni bis bi de bu riis bi moom la, ndax bis bii ci la doone Serigne Touba ñëw ci kër Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu. Ndax ku ne xam na ne Cheikh Abdou Khadir ñu dem woo taalib yi ak bokk yi, wax taalib yi, wax bokk yi ne leen da ngeen ma fonkal sama bokk yii, wax bokk yi ne leen na ngeen fonk taalib yi, taalib yi rek la am. Kon nag Serigne Touba taalib yi rek la am. Xalif général mi ngi xamal ni Serigne Cheikh Mbacké day ak njaboot Serigne Abdou Khadir gépp ñi ngi ci gannaawam, waaye loolu jaaxulul kenn, ndax Cheikh Abdoul Khadir ku ne xam na ni demee Serigne Touba. Serigne baa ngi fedd li digganteem ak Cheikh Abdoul Khadir, ndax ñu bari fekke nañu bi Cheikh Mamadou Fadal wàcceeb liggéey, na laa def Cheikh Mamadou Fadal na ko daan def, na laan def Cheikh Abdoul Khadir, daana moom dem ci jumaa ji ba Cheikh Abdoul Khadir li ci xew xew ci. Kon lam defoon Sëñ Fallu rek na def Cheikh Abdoul Khadir. Ñun ñi nga xam ne ñoo itam noo topp ci moom di njaboot Sëñ Fallu itam, na Sëñ Fallu defoon Sëñ Abdoul Khadir rek, Sëñ Mbaara mi def ko Sëñ Abdoul Khadir, noonu rek lan la def Sëñ Abdoul Khadir, ngir ba ne gis Sëñ Abdoul Khadir, ba noppee gis Sëñ Fallu, gis Sëñ Abdoul Khadir, xam ne noo ngi gis Sëñ Fallu. Rakkam yi nga xam ne itam ñoo fi nekkoon gannaaw bi, muy Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla dolli leeram, nga xam ni Yàlla dogal na daaw li waral waxtaan wi amul, dafa dajeeg wàccub liggéeyu sëriñ bi, moo waral defuñu waxtaan wi daaw. Waaye sëriñ bi noo ngi ñun ñëpp nu marché ñaanal la suñu borom bàyyi la fi, yàggal la fi lool, ngir yow ko ba nga toogee da ngaa daal di woo ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg Sëñ Tuubaa ñëpp, ne leen lii kat li ma war a ma di leen woo kat, suñu borom moo dogal ma toog fi tey, waaye yéen ñëpp ku ci nekk fii ma toog, suñu borom mën naa dogal bu nga dem ba toog fi. Kon loolu sa xol bu rafet moo tax nga wax ko, loolu moo tax ñëpp nangul la, nangul googu noo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ci daraja Xaadimu Rasuulillah bi nga teewee jataay bi nga toogee jataayam, te insha Allahu dana am, ndax sa yéene ci taalibe bi yéene ko ci murid yi. Ñun murid ci daje yëpp noo ngi ñaan itam ngeen ñaanal lu sëñ Bara mi yàgg fi, lu yàgg ci gannaawam, mu yàgg noo gis, mu yàgg def. Sëriñ bi nag taalibe yaa ngi nii, kër Cheikh Abdoul Khadir ngi nii, lu ne ma ne lu ne kër Cheikh Abdoul Khadir mi ngi nii. Cheikh Abdoul Khadir ne moom ku ne xam na diggante ak sëñ Tuubaa. Yoon wa Cheikh Abdoul Khadir nekkoon nag, njabootam gi cooce rek la ñu jaar, doon julli ak kan def sëñ Tuubaa muy seen lépp, ñu boole kooku doon taalibe. Ku Cheikh Abdoul Khadir jaboote ca loola nga nekk, ay taalibeem ak njaboot ñëpp ca lañ nekk. Si tàmbale Serigne Cheikh, Serigne Moustapha, Serigne Fallou, Serigne Cheikh ba Cheikh Bassirou mii nga xam ne cër bi nga ko jox, ku ne xam ne diggante sëñ Fallou ak Cheikh Abdou Khadir moo tax nga jox ko cër boobee. Nun bokk yëpp ñoo ngi rafetlu loolu, te di ko di ñaan cër boobu nga ko jox mu yàgg la ko, mu yàgg la ko ameel ba nga jox ko yeneen liggéey, yeneen liggéey, ndax ñëpp rafetlu nañu ko, bokk yi rafetlu nañu ko, taalibe yi rafetlu nañu ko. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lu teew fii na gën déwén, fii ci jotaay bi kenn bañ a manqué, mu jiitu waatu na gën déwén insha Allah. Noo ngi koy ñaan ci daraja Xaadimu Rasuulullaah, insha Allah suñu borom dana ko def. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.